Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu dem au niveau de la population sénégalaise, waxtaan ak ñoom ci benn sujet d'actualité bu nga xam ni ñu ngi koy biral ci penc mi ay bés yi ñu nekk, jëm ci mise en accusation ñëwal ancien président bi nga xam ni mooy Macky Sall. Macky Sall jiite woon dëkk bi di Sénégal li ko dalee 2012 ba 2024. Gis ngeen tey jii Ayib Daffé di benn ci député yi nga xam ni ñu ngi féete ci Assemblée nationale bu Sénégal di xam ne que na fas yéene dugal amaana di mise en accusation, ay tuuma jëmale ci gestion bi nga xam ni amal na ko ci dëkk bi di Sénégal ci atim yor réew mi. Waral tey jii ñu dem ci askan wi nga xam daanaka ni ma koy waxee mooy le peuple souverain, jël seen xalaat ci li nga xam ne mooy cette mise en accusation jëm ci l'ancien président de la République du Sénégal di Macky Sall. Nan lañ ko gisee? Est-ce que lu dëppoo ak yoon la? Est-ce que buñ ko indee ci réew mi ngir àtte ko man am chamboulement, benn ay jafe-jafe jëm ci réew mi ni muy doxee? Également, est-ce que tey jii réewum Sénégal am na dayoo jot ci moom ginnaaw bu nga xamee ne jóge ci dëkk bi depuis élection yi passé dem ci dëkk bi di Maroc? Lii mooy ponk bi ñu fas yéene askanu Sénégal jël seen xalaat, nan lañ ko gisee, lan mooy seen gis également jëm ci ancien njiitu réew bi nga xam ni 12 ans la jiite woon dëkk bi di Sénégal.
Bon, parce que ancien président bi citoyen la comme ñëpp rek. Nul n'est au-dessus de la loi, ni ko gars yi di waxee rek. Yoon ñëpp la fi nekkal. Tey jii bu nguur gi fi nekk xool nekk tey jii war nañ ko topp, saytu ay mbiram, dañuy saytu ay mbiram comme ñëpp, dañuy saytu ay mbiram comme ñëpp, parce que kenn gënu fi kenn, ah, ñëpp ay citoyen sénégalais. L'essentiel que justice soit fait, lépp leer, lépp ñu def ko ci transparence, parce que alal bi alul ñëpp la. Tey Macky Sall mu ne ba léegi gisatoo ko fi, mu ngi fay toog. Waaw, mu ngi Maroc toog fa ak njabootam. Yaa ngi dégg, tey nag kuñ si soxla dañ lay woo nga wuy comme ñeneen ñi rek.
Ancien Sénégal mosul topp ancien président.
président, pas deux mesures.
Tey 12 ans yim la jiite en tant que sénégalais, jàpp nga ne def na fi lu ñu ko war a toppee?
Waaw, parce que tey jii bu ñu demee ba ne dañ koy topp, c'est parce que dañuy saytu ay mbiram xool, parce que y a beaucoup de morts, ah, beaucoup de corruption. Tey jii nit ñaa ngi fii, chômage bu dul jeex. Affaire bi du ay defar naa BRT wala defar naa ay autoroute, du noonu, du loolu. Population bi, sa diggante ak population bi. Tey jii ñii dañuy kontaan, ñii duñ kontaan, mais dafa am ay jamono yoo xam ne Sonko dañ ko fi defoon nii, barricade ko, ñeneen ak ñeneen ñu tëj leen, mais fan la mujj? Tey jii Yàlla def na ñoom tey jii ñu ñëw si pouvoir bi. Adduna nag noonu la, ku ñu soxla rek dañ lay woo. Waaw, dëkk bi ñëpp ko bokk.
Alors tey pour jeexal, Macky Sall en tant que personne, gis nañ Sonko 2024 bu ñu koy topp dëkk bi jaxasoo, bu ñu ko doon topp tey jàpp ko indi fii, du indi benn jaxasoo ci dëkk bi nga fa?
Mënul indi jaxasoo parce que nit la comme ñëpp rek, mënu fi indi jaxasoo. Gis nga dëkk bi dëkk justice la, ku fi def na ko su dul noonu rek gars yi teg la si yoon. Sonko yaakaar naa fi mu dëkkoon foofu noonu kenn moo amu foon accès, kenn amul accès pour ne da ngay taxaw foofu wala da nga fay jaar. Yoon ñëpp la fi nekkal. Waaw, kon nag nañ teg lépp si yoon rek, parce que loolu ñuy leeral noonu, bu leeral ñun ñëpp sax ñu am jàmm, que ce soit muy Macky Sall, muy Abdoulaye Wade, ñëpp jaar nañ fi. Abdou Diouf, leer nañ, leer nañ lañ bëgg rek, lépp nañ ko leeral. Waaw, lépp nañ ko leeral, parce que fu mu nekk nii dañoo sonn. Xoolal ñànkaru moto bi ma yor depuis ñaata at maa ngi ko yor, ah, mun ma fexe sax am benn moto. Ñaata atu Yàlla da ngay daw ba sonn, fu mu yaa ngi lay bëgg a rey, inscription weeg lépp. Ba léegi man motalagu ma sax inscription, ba léegi di daw ba sonn, kañ lay jeex? Kon nag ñi fi nekk, lu ñu leen di ñaan moom mooy nañ def liggéey bi si yoon, parce que moomuñu ko. Buñ deful na ko si ñu ñuy toppee Macky Sall ëllëg, ñoom dañ leen koy topp rek. Kon nag ñu liggéey pour population Sénégal. Ok, merci beaucoup.
Waaw, Macky Sall ci mise en accusation, loolu war la, ndaxte dañ ko faloon fii, mu nekk fi pendant 12 ans, ñu jox ko ay privilèges yu bëri. Ñu gis nag ci nguuram mu daal di xew loo xamante ne lu musul woon xew Sénégal, je peux dire. Mu dem ci ay 83 jeunes daal di ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ne moom waroon na ci mën a teel a artu yëf yi bañ a àgg foofu noonu. Waaye nag tey nag bu ñu demee ba gis mise en accusation Macky Sall à l'Assemblée nationale, dina doon gàcce de, ndaxte c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal. Mais lu war la. Tey ñu bëree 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 bëri nga jëndal leen ceeb, nga jëndal leen suukar, wala nga may leen ay millions, doyu leen. Macky Sall lim fi def, mu ñëwaat rek ñu jugé ko, loolu lañ bëgg. Kon nag bu ñu doxalee tey mise en accusation à l'Assemblée nationale, ça veut dire que tey ñu bëri ñoo ngi soufflé, ñu bëri ñoo ngi soufflé. Su ma jëlee tey exemple la famille des victimes, tey ba léegi ñoo ngi jooy seeni ndaw.
Ba léegi ñoo ngi jooy seeni doom, ba léegi ñoo ngi jooy seeni jëkkër, seeni jarbaat, ainsi de suite. Mu nekk loo xamante ne nag histoire bi nga xamante ne Macky Sall bind na ko ci histoire du Sénégal te dootul mën a am, te dootul mën a effacé wu.
D'accord. Alors gis nañ que ni contexte politique bi mu dajeel mooy dëkk bu xaw a jafe, benn plan de redressement boo xam dégtal nañ ko askan wi. Est-ce que tey loolu bu ñu ko déclenché du indi benn basculement ci politique bi, wala mën naa am sans pour autant que li waroon a am ci réew mi lépp di continuer?
Man yaakaaruma ko, ndaxte boo xoolee à l'élection nationale du Sénégal, 54,28 % ñoo daal di voté parti Pastef. C'est parce que dañ leen a wóolu, c'est parce que dañ leen a jox confiance moo tax mu demee noonu. Man yaakaaruma benn problème war na mën a juddu ci ñu ñuy def mise en accusation Macky Sall, mu war a jógee fi nga xamante ne moom moo di Maroc, ñu ñëw fi ñu àtte ko comme ñi ko dëkk yu bëri di ko defee. Ah, da ngay gis dëkk yu bëri ñi koy def. Tout récemment dañoo gis Chine, benn ministre bi nga xamante dafa détourné, mais condamnation à vie, à mort lañ ko def. Donte nag man yaakaaruma benn yoon que Sénégal dina mën a jaxasoo ci mbirum Macky Sall.
Pour jeexal, est-ce que Macky Sall bu nga xam ne président Diomaye moo ko jox avion mu génn Sénégal, tey jii ma nga Maroc, Sénégal dina am dayoo ba am bu mat sëkk ngir jot ci moom?
Ndaxte Sénégal ak Maroc dafa am lu ñu signé, ay convention yu ñu signé, te yaakaaruma Maroc benn Macky Sall mën na leen a yàqal convention yi nga xamante ne signé nañ ko ci Sénégal. Te tey Macky Sall pesé wul dara, nekkatul président de la République, ex président de la République lañ koy waxal. Yaakaar naa tey jii bu Maroc jëlee li nga xamante ne moom moo di intérêt am, doxal ko ci en avant, yaakaaruma ba tey Sénégal dina mën a am jafe-jafe pour def mainmise si ex président de la République Macky Sall.
Si nangu naa, mais pour man, laata ñuy wax waxu Macky Sall, nañu woon ñañu woo ñi entouré woon Macky ba pare, ñi nekkoon ci ministère yeeg ñenn ñi nga xamante ne am nañu yaakaar ci ñoom, jël nañu alalu réew mi, ñu woo leen ba pare. Après bu ñu fermer page boobu ba pare, ñu doog a ñëw ci Macky. Ah waaw, te actuellement damay gis ne dama seetlu benn affaire, damay gis ne gars yi dañuy may Macky benn code ba tey. Débat bi lu mu neex neex, Macky Macky, ñun instant bi Macky intéressé tuñu, Jomaay ak Sonko ñoo ñu intéressé. Dañoo war a bàyyi xel que ni réew mi dëgër na, metti na, tar na. Nañu xool sàcc yi, ñu indiwaat xaalis bi, après ñoom ñu continuer liggéey. Instant bi 2 ans dem na de, 3 ans moo des, te 3 ans yi da lay leer ne 3 ans yi du mot 4 ans nga koy def dugaat campagne. Te laata ngay dugg ci campagne deuxième mandat, da nga war a jox nit ñi lu wér, lu wóor, voilà.
Alors tey Macky Sall, ñu ngi koy waxee dëkk bi metti na, contexte politique bi xaw na doy waar ci dëkk bi. Tey jii bu déclenché jëm ci moom, est-ce que du chamboulé, maanaam tourné tuuti, gën a indi ay jafe-jafe ci biir dëkk, wala jàpp nga ni mën nañ ko àtte ci dëkk yi ba lépp jeex te du am benn jafe-jafe?
Non, Macky président la boo xamante ni si ni kenn mënu koo comprendre, dafa naqaree comprendre. Waaye ak lépp lu mu mënti doon, Macky xam naa ne tax sax moom, est-ce que moom gënul bëgg a leeral sax gars yi? Parce que Macky moom toujours day bëgg a nekk ci tranquillité, mais damay ragal ne est-ce que Macky bu ñëwee du am benn problème, du indiwaat beneen, maanaam bu ñu convoqué fexe ba indiwaat ko ci réew mi, est-ce que du am benn affaire, problème bu mu indiwaat? C'est-à-dire que ne problème boobu mooy du sulliwaat ay loo xamante ne ñun Sénégalais yi kumpa la ci woon ci ñun. Parce que tey jii nii kenn mënul comprendre affaire yi, li kenn mënta wax lépp de, voilà.
Ah, Macky Sall moom daa tax Sénégal mu gën a métti nag, ndax instant yi ñii di xamante ne dañuy wër di jaay, xam nañ si dara nag. Ko xamante ne dafa toog sa kër doo xam, mais booy jénnee da ngay xam, parce que instant yi Sénégal yi ñëpp a sonn mu nekk nii, mais dañuy accuser président Diomaye. Fekkoon Diomaye léegi la toog, mënul defar lépp pour mu baax. Instant yi Macky Sall moom lu mu yàq Sénégal moo bëri, il faut que ñu defaraat ko. Ñu bëri loolu lañ xamul. Ñoom dañoo yaakaar ni président dina toog ni mu ñëw defar vite fait wala mu def dëkk bi mu débloqué, loolu lañ.
Tey jàpp nga ni Macky Sall war nañ ko mën a indi ci réew mi at?
Ah, Macky Sall moom, bu fekkee Macky Sall day ñëwaat Sénégal, ah, man moom damay changer dëkk, damay changer. Déedéet, instant yi Macky Sall day temps Macky Sall dee bëri na, jamono dafa metti. An Macky Sall moom na dem rek, na dem rek. Xam nga bu ma waxee fii mën naa ko wax loo xamante ne mooy loolu, parce que man sama olof moom leer, voilà.
Ah saa waay, loolu kay gars yi dañ cee yéex. Loolu kay bañ leen fale fal, gars yi dañuy wax ne jublu avant saison bee di tëj. Mais loolu ñu ngi koy rafetlu moom, bu saison bi ubbee gars yi Doon ci première kii njëkk a teg. Loolu ñu ngi koy rafetlu parce que Macky Sall moom dafa war a ñëw ci dëkk bi. Fu mu nekk dañ kaa war a jëli mu dugal ci bagage andi wala takk kay ni ñuy def xar yi photo ba mu dëgër andi ci dëkk bi àtte.
Jàpp nga ni mu yore woon réew mi am na ci dëppoo ak yoon, war naa mën a ñëw leeral.
Macky Sall dara baax li mu yore réew mi. Sénégal yëpp moo ko yàq. Yàq na suñu réew mi yëpp, rey na suñuy doom, sàcc na suñu alal, dem Maroc tëdd fa. Moo tax nguur gi moom lu ñu def te jëlewuñ Macky Sall dañoo échec moom.
Gëm nga ni mën ngeen cee jot?
Waaw, Sénégal kay loolu kay saa yi comme bonjour moom. Macky Sall moom gëm nañ ne mën nañ see jot moom. État bi daal ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi leen nga xam ne askan wi yëpp ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi leen di dooleel waaw.
Pour jeexal, gis nañ Sonko 2024 ak 2021 buñ ko jàppaa woon dëkk bi da daan yëngutu. Est-ce que bu leen jàppee Macky Sall njort leen loolu dëkk bi jaxasoo waat?
Saa waay dara du xew. Macky Sall buñ ko jàppee comme dara dara du xew. Waa APR duñ dara, bari wuñ ci réew mi. Aw làmmañ rek la ñam, làmmañ wu rëy. Ay sàcc la ñoom ñëpp ñoo yem.
Jërëjëf.